Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Jafe-jafe gi nga xamante ne bii nag askan wi ñu ngi koy dund ci ñàkkum ndox gu tar nag ci diwaan yi, te ñu ne nag forage yu yàqu yi ñoo ko daal di waral. Mbootaay bi nga xamante ne moo daal di ëmb ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy liggéey ci hydraulique ci diwaan bu Kaolack daal di nañ cee indi leeral jano ceeg taskatu xibaar yi, di wax ne daal lan moo waral yàqute forage yooyu lee, ndax dañu koo jëlee ci seenu loxo daal di koy teg ci loxo OFOR, te boobu ba léegi daal gis nañ ne jafe-jafe mu ngi cay am, ndax ñoom am na lu ñu tanee OFOR, donte sax nag ñoom am na ay jafe-jafe mu jëm ci wàllub salaire, bokk ci wàllub dëkkuwaay liggéeykat yi, ba si sax nag lu jëm ci ay jumtukaay yi nga xam ne war nañ leen koo yokkal. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Nguurub Sénégal signé nag pacte stabilité sociale ak ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñooy kuréelub liggéeykat yi ci diirub 3 at, mu jëm nag ci dalub réew mi. Lépp loo xamante ne bii wàllub grève la, dañ koy daal di dakkal, daal di koy teg ci suuf, ba ci sax yenn ci feet yi nga xamante ne bii dafay daal di am at bu nekk daañu koy xoolaat ngir tamit nag mun koo wàññi. Waaye nag am na kuréelu liggéeykat yu bëri yoo xam ne signé nañu ba noppi daal, waaye dalut seenu xel, ndax nee nañ jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu yàgg di am di ko ñaxtu, ndax bu ñu ñàkkee ñaxtu dina am saafara. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñooy SONAGED di amal seenu liggéey ca diwaan bu Ngàcci Nawde, lu jëm nag ci liggéey ba nga xam ne ñu ngi koy amal, dañuy xëy liggéey, gontu yi tamit nag liggéey, bésub dimanche rek lañ du jukk dem liggéey ji. Setal ga nga xam ne ñu ngi koy am ca diwaan ba, waaye taxul nag am nañu ay jafe-jafe mu di wàllub dem ak dikk, wàllub tenue yi nga xam ne moom nañuy liggéey, ba ci sax jumtukaay ya nga xamante ne bii moom la ñu ca soxla. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 5 fan ci weeru mai atum 2025, njàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Mbootaay bi nga xam ne moom moo daal di takkee ñiy liggéey nag ci hydraulique ci diwaan bu Kaolack woote nag ndaje janoo ko taskatu xibaar yi, di jukki nag yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ne bi am nañu ko jëm ko ci seenu liggéey bi ak li ñu gis tamit ci diwaan bi, mu di ñàkkum ndox gu tar gi nga xam ne moo fi daal di am, te li ko waral nag moo di yàquteb forage yi. Ñu indi leeral nag ne forage yooyu lee dañu koo jukki ci seenu loxo teg ko ca loxo OFOR, te boobu ba léegi ci la ca jafe-jafe tàmbalee pa am. Jano baak Cheikh Tidiane Diagne.
Collectif des agents de l'hydraulique lëkkaloog syndicat autonome des travailleurs ci service bi nu mel ñoo doon amal jano ak taskatu xibaar yi ngir leeral li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel jamono ji. Papa Omar Bey moo yoroon kàddu gi ci point de presse bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci seen biir makkaan.
Pour wax waxtaan ak population bi, ñu xam hydraulique ñi ngi jànkonteel depuis réforme 2019. Réforme bi amee ba léegi, maanaam OFOR moo hérité forage yi ak hydraulique moo géré woon lépp. Depuis 2014 lañ def réforme bi, jox forage yi OFOR. OFOR yor ko dem ba 2019 ñu def benn réforme encore bu ndaw, jël forage yi nekk yi nga xam ne hydraulique moo ko géré woon lépp, jox ko waa privé bi. Privé boobu nag am na jafe-jafe bu mag. Loolu moom ku gëm gis ko, ku déglu da nga ko dégg. Jafe-jafe ñoom maanaam xarañte bi ñu waroon am comme hydraulique am, amuñu ko.
Bu weesoo loolee, lu jëm ci ay jafe-jafe ñeel seeni salaire tamit àddu nañu ci ñoom liggéeykat yi lee.
Bi nga xam ne moo laa ñu bu gën a métti mooy agent buy liggéey weer dee nga fay sa salaire sëgg, parce que dañ la fay salaire moo baaxul, te ko dañ ko waa jooy ci ancien régime ba sonn, amul fi ñu ko jooyul. Bu ñu jooyee ñu yokkal ñu, bu ñu jooyee ñu yokkal tuuti, mais salaire yi musul baax. Am na nga xam ne rus naa taxaw di ko wax fii ñu koy dégg.
Jamono ji nag bu ñu seetloo ci dëkk kaw gi, ñàkku ndox mu baree bari mu nga fa. Li ko waral weesuwul service yi nga xamante ne nag ñoom la ñu dénk ndox mi foofee, seeni agent matul ba noppi, techniquement xamuñu nan la ñuy def ba indi solution ci jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi am ci wàllug forage yi. Lu ñu mel faw ñu xoolaat ko ñoom kilifa yi fi nekk, di gis-gisu Omar Bey.
Autorité yi toog bees di am nañ droit leeral leen lan mooy indi résultat bi nga xam ne mooy tax Sénégal àll bi yëpp am ndox mu baax te sell. Pare nag ñi koy liggéey am nañ jafe-jafe, mooy agent hydraulique, parce que seen matériel logistique yi nga xam ne ñu koy liggéey maanaam benn baaxutu ci. Moo tax partenaires yi ñëwee tamit ñu ànd ak ñoom di leen lëng, te bu ñu tegoo suñu loxo si ñoom rek mën naa ndox du am Sénégal. Fii ma ak yéen tey nii, tey nii Daaka ba yéen xam ñu xam nañ ko, Daaka bu nekk Médina Gounass, agent hydraulique ñoo fa nekk doo 24 sur 24 pour jox population ndox. Bépp oto bi nga gis muy oto citerne du joxe ndox, agent hydraulique la, ci ñun la bokk partout Sénégal nag.
Agent hydraulique yi nekk ci diwaan bu Kaolack di wax ne jëwriñ ji leen njaboote jamono jee dalaloon na leen ci buntu Lamine Ndiaye bu Pastef ak Rokhaya Ndiaye honorable député, waaye boobu ba léegi nag Dige yi nga xamante ne waxoon na ko fa, déggaguñ ci dara.
Mais boobu léegi nag dañoo déggul, dafay da ngaa wax nit rek mu wan la ginnaaw toog déglu, te nit nag boo waxee ak moom, même bu fekkee ne mënut a sotti sax, da nga ko ne ko li nga wax léegi kat mënaguñ ko.
Ca digge yooyu lee sax nag la ñu cay xaar bokk na ci nag yokku tepp seenub salaire yi, waaye tamit nag dëkkuwaayu agent yi, ba ci sax nag jumtukaay yi nga xamante ne bi war nañ leen koo gën a mën a yokkal ngir seenub liggéey gën a mën a yaxan, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Papa Omar Bey, ñu teewlu ko.
Li ñuy sàkk mooy bi jiitu, parce que population am ndox mooy foo ñu am matériel bu ñu liggéeyee. Hydraulique amul benn matériel, benn matériel bu ñu liggéey amatu ko. Matériel yi ñu sooxee nii moo lañuy góorgóorlu ci liggéey jàpp population bu ñu am ndox. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy indemnité de logement amuñu ko, hydraulique amu ko, hydraulique seen salaire yi baaxul. Yooyu yëpp ñu ngi koy sàkku pour que mooy même tenue de travail yi nga xam ne agent yi koy sol ak yi nga xam ne dañu ko doon am bu njëkk, yooyu yëpp bi privé bi départ lañ ko suspendre. Terewul na ba léegi nag agent yi ngi terrain bi di liggéey. Kon nag moo tax ñu ne léegi il faut ñu toog ak journalistes yi, suñ kàddu të egg, ñooñu egg ñu ko fa. Loolu moo taxoon nañ ñëw toog jàkkaarloo yéen tey. Recrutement bi am na jafe-jafe parce que hydraulique fi booy xool tey ku retraité kenn du remplacé. Bëri na agent yu retraité yu bari ka remplacé wu leen. Déjà dañuy am problème personnel. Léegi bénévole yi nga xam ne ñoo fi nekk, ngeen dégg toujours ci média bi ngeen leen dégg, ñoom bu fekkee ne ñoom jàppuñ ci day sooxe. Te oto boo seen muy daw ci oto hydraulique wala camion yi daw nii, li ci ëpp am na ay bénévole. Ñi nekk ci biir àll bi liggéey yëpp am na ay bénévole. Bénévole yooyu ba léegi su ko amee naa amul fu ñu ko xeexu pour ñu jàpp jël leen, kenn jëlu leen. Tey boo duggoon ci biir service bi tey nga compter agent yi nga xam ne état ñoo ngi reconnaître, mu nga leen a compter. Boo mën a 1 2 3 4 fa ngay yem, te ñu war a diriger ndox mi nekk ci biir région bi yëpp. Comme bi bénévole yi jàpp kon duñu dem. Kon recrutement personnel bi am na problème foofu. Il faut que état bi nga xam ñoo soog a toog bees, amaana xamuñ ko, mais yeggee nañ leen ko. Amaana nag buñ seen wax ci seen kàddu yi, seen kàddu dana gën a egg si ñoom, ñoom ñu dégg ko, xam ne hydraulique am na problème personnel bu baax a baax a baax. Conducteur forage yi, parce que ñun d'après bi fi réforme amee, ñoom privé ñoo leen jël en charge, parce que mun ma ci wax lu sori, parce que ñoom dañoo am seen groupe bopp, mais tamit suñ njaboot lañ bokk, si ñun lañ bokk. Nii ñu xëy di leen wàññi, di leen dàq, nekk lu métti. Yëg nañ ko baax a baax. Loolu mooy problème conducteur forage, yëg nañ ko.
Ñu daal di dem ca beneen jano ak collectif national agent yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllub wér-gi yaram. Ñoom itamit nag jukki seenub jafe-jafe ci nag yeesal seen i contrat yi, waaye jox leen itamit nag seen i ay salaire, ndax ñoom nag ay ndaw nañ ñoo xamante ne bii dañoo jaar ci xëyu ndaw ñi, jag ca seenub lijaasa ba daal di am seenub liggéey boobule. Kaddu El Hadji Dramé mi nga xam ne moom moo yor communication collectif bi la ñuy teewlu.
Li ñuy sàkk mooy bi jiitu, parce que population am ndox mooy foo ñu am matériel bu ñu liggéeyee. Hydraulique amul benn matériel, benn matériel bu ñu liggéey amatu ko. Matériel yi ñu sooxee nii moo lañuy góorgóorlu ci liggéey jàpp population bu ñu am ndox. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy indemnité de logement amuñu ko, hydraulique amu ko, hydraulique seen.
Nag li ñu fi tax a daje mooy dañu am ay jafe-jafe par rapport ak suñuy renouvellement contrat au niveau du ministère de la santé. Comme ni nga ko ñëpp xamee, depuis 2021 ba léegi leen bokk ci benn plateforme boo xam ne nii état du Sénégal moo ko tijji woon pour permettre jeunes yi ñu am liggéey. Am liggéey boobu nag ci ay diplôme yu leer leen ko teg. Ñun ñuy taxaw tey di leeral askan bi que ni jafe-jafe yi dafa bëri suñ kaw. Loolu nag pour ñu jóg ci moo tax tey ñu woo presse bi waxtaan ak ñoom pour autorités yi nga xam ne nii tey ñoom leen tuddee les autorités compétentes mun a dégg suñu kàddu ba mun a saafaraal suñuy jafe-jafe. Bi ci njëkk mooy depuis janvier 2025 à nos jours mënaguñu def suñu renouvellement contrat. Depuis janvier 2025 ñu ngi liggéey te mënuñu jot suñu salaire. Te programme bi ñi ci nekk ñëpp ay responsable leen, ay pères de famille ñoo ci nekk, ay mères de famille, ay soutien de famille. Sur ce, ñu ngi ñaan état bi mu jàppale ñu, defal ñu suñu renouvellement nu mu gën a gaawee, parce que dañu bokk ci réew mi, nekk ay jeunes war a bokk ci développement réew mi. Kon loolu yaakaar naa état bu amee jeunes yu mel noonu, li ko war mooy mu jàppale leen, teg leen loxo ba seen mbëbët an. Tey kenn gënuñoo nekk patriote, ñu ngi xëy di daan suñu doole, fayuñu benn dërëm, malgré que métti na ci ñun, mais ñu ngi dox di xëy di gontu. Ñenn ñi duñ am paas pour dem liggéey, mais da leen di jaral bëgg biñ bëgg seen réew, jaral leen ñu xëy dem ci poste de santé yi, dem ci centre de santé yi, ñi dem ci hôpital yi.
Ci wéyalu kàddu El Hadji Dramé nag, mu ngay daal di sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo fay téye ci buntu jëwriñ ci ñu dénk wàllu wér-gi-yaram gi ngir ñu wax ak ñoom ci fay leen seen i salaire yi nga xamante ne bi ay weer a ngi nii jotuñu koo teg ci di yeesalal leen seen i contrat yi, ndax nag ay borom yi njaboot lañ te ci loolu nañu yaakaar ngir mën a dundal seen i njaboot. Kàddoom la ñuy teewlu.
Donc ñu ngi ñaan autorités yi, à savoir le ministère de la santé bi nga xam ne ni tey moo ñu njaboote ñun ñëpp, ñu koy ñaan da ubbi ay loxoom, recevoir ñu, waxtaan ak ñun tey suñuy contrat ñu mun koo signer nu mu gën a gaawee, parce que année bi mi ngi dem. Ku ne 4 mois, 5 mois nga toog ko, amoo salaire, amoo loo dundalee sa njaboot, amoo loo fayee location, métti na. Olof Njaay nag dane ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, mais nag dafa jot tey ñu jóg yuuxu ba autorités yi, à savoir le président de la république ak son premier ministre, xam ne tey ndaw ñi Dañu soxla liggéey te ñun ñu ngi ci biir déjà. Kon donc li leen dese mooy ñu signé ñu suñ contrat yoo xam ne nii chaque année ñu ngi koy signé, mais dañu seetlu ne 2025 ba léegi bi mu commencé mënaguñoo signé suñuy contrat. Nen ñu jàppale ñu mën a signé suñu contrat ci jàmm, ñu mun ñoo fay suñu retard de salaire te ñu éviter ñu à chaque fin du mois nit ñi di poser wu la question: est-ce que dinañ jot suñu salaire wala duñ ko jot? Kon donc ñoo ngi ñaanaat ñi nga xam ne nii tey ñoom la Yàlla teg ci boppu réew mi, ñu nekk ay jeunes comme ñun, ñi nga xam ne nii tey ñoo leen porté au pouvoir, ñu jàppale ñu xam ne jeunesse bi soxla neen appui boo xam ne nii tey autorités yi rek ñoo leen ci mën a génnee. Métti na, moo tax tey ñu taxaw. Mbooloo mi nag ëpp na lii parce que nous représentons les 14 régions du Sénégal. Région Sénégal yëpp am nañ fa ay ndaw lu ëpp ay 50 personnes wala 100 personnes ci benn région. Je pense que tey buñ fi taxawoon duñ xaj tey fii nii nga xam ne nii ñu ngi fiy defee suñ point de presse. Je pense que buñ jógee fii te amuñ ci benn gain de cause, dinañ réuniraat suñ biir bañ ba tax def grève, arrêt de travail, parce que da koy jar. Nit ki nga xam ne nii tey mi ngi liggéey, amatul paas, amatul dépense bu mu joxe këram, yaakaar naa bu waree jógee ay kilomètres dem liggéeyi, bu yàggee day arrêté liggéey bi. Donc nañu état jàppale, defal ñu suñ renouvellement contrat, fay ñu suñuy salaire yi nga xam ne nii tey dinañ ci mun a faj suñuy soxla, sinon dinañ passer à la vitesse supérieure.
Ñu wëy dem ca beneenu xibaar. Kuréel gi nga xamante ne bii nag moom moo daal di ëmb ñuy liggéey nag ci ëttu attekaay yi mu jëm nag ci justice ci biir réew Sénégal, ci fetu liggéeykat yi ñu jukki nag seen woote jëmale ko nag ci nguurub Sénégal ci seeni jafe-jafe yi nga xamante ne bii am nañ ko ak mbirub tamit reclassement wu greffier yi. Kaddu maître Aya Boun Malick Diop mi secrétaire général kuréel bi la ñuy teewlu.
Li nga xam ne mooy suñu mébét, duñ koo xaatim, bind ko ci 10 poñ, jébbal ko gouvernement bi. Gouvernement bi ba muy engagé wu, waxul lenn ci loolu lépp lu dul ñetti baat yoo xam ne ñi ngi koy tënk ci parachèvement du statut des greffiers et autres aptes formation. Non seulement sa wax jooju dafa nekk waxi neen, xam ne amul benn maanaa, waaye dafay firnde rek ñàkk weg gi nga xam ne duñ koo ñàkk weg justice Sénégal, waaye aussi duñ koo ñàkk weg ñi nga xam ne ñi ngi nekk di liggéey ci ëttu attekaay yi. Moo tax nag ñuy wax ne gouvernement bi nañ ñu fullaal, nañ ñu faydaal, ndaxte ñun ay travailleurs de la justice yoo xam ne duñ koo mérité, ndax bokk nañu ci ñi nga xam ne ñun ñooy dawal pouvoir judiciaire ba pare di dawal service public de la justice. Kon boog nañ ñu jox suñu cër, fonk ñu, jël suñuy mébét, traité ko comme ni ñuy traité mébétu ñeneen ñi. Bu loolu weesoo, ñi ngi woo gouvernement bi ci ndaje goo xam ne dañ ciy waxtaane ci façon bu am fulla ak fayda mbir yi nga xam ne dafa aju ci mbiru liggéeykatu ëttu àttekaay. Bu ñu ko deful nag, fan yi di ñëw dinañu dekkalaat xare gi ñu fi dekkaloon ba nga xam ne daal dinañu tal, nañu fullaal, nañu faydaal.
Jëm nag ci signature pacte stabilité sociale bi nga xamante ne bii nag nguurub Sénégal daal dina koy samp ak kuréelub liggéeykat yi. Ñoom ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo faytee ci ëttu attekaay yi daal bokk nañu ca, waaye gisuñ ca seenub bopp. La ñu gis daal mooy nguur gi joxu leen seenub cër gi nga xamante ne bii moom la leen war a jox ci biir réew mi. Te itamit nag lu bëri ñoom dañu ko daal di xeex ba daal di koy jot, te bu ñu gisut seenu bopp ci li nga xamante ne bii moo di doxalin bi, daggub pacte bi du dara ci ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci wéyulu kàddu maître Aya Boun Malick Diop, ñu teewlu ko.
Pacte bi, ñun gisuñu ci suñu bopp. Amoon nañu yaakaar ne dafa nekk pacte boo xam ne dañ ko lal ci dëgg ak sincérité. Ba ñu demee ci bokk ci waxtaan yi, joxe nañu suñu préoccupation yëpp, ba préoccupation yi bind nañ ko ci pacte bi. Waaye bi gouvernement bi di engagé wu, dafa cof ñuy mbir rek, da ko raay rek, waxu ci dara lu leer. Loolu moo tax ñu gis ne lii daal dafa xaw a niroo ay naxee mbaay, te comme ñun syndicat bu mag lañu, jàpp nañu ni gouvernement bi doxalee joxuñu suñu cër. Moo tax ñu fas yéene bañ a reconnaître pacte bi, ne du ñuy dem demal suñu bopp, discuter directement avec le gouvernement, si c'est bu dee mën na nekk, bu mënul nekk nag ñu jàmmaarloog moom. Ko yàgg dañu xeex te kenn duñu wéttali ci xeex boobu. Lii am ba am mooy ñun li nga xam ne mooy suñu ak yi dañoo xeex ba jot ko. Kon bu ñu demee ba jëmmi jamono gisaat ñu indi tànk boo xam ne mën naa ne tànk bukki la, ah, li ñuy wax rek, mbër du tekki ngem, da koy yolomal rek, ñuy taxaat ngem gi ba mu dëgër.
Gannaaw nag signé pacte stabilité sociale boobule nag, yeneen i liggéeykat yoo xamante ne bii am nañu jafe-jafe, ana nan lañ ko nar a jukkee kii? Ndax nag seen jafe-jafe yàgg nañu ko jukki te gisuñu benn yoon ca saafara. Bokk nag ci syndicat national des travailleurs de la poste, kaddu Ahmed Diouf mi secrétaire général bi la ñuy teewlu ci ay leeral.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo administration générale boobu ba léegi dañuy tardé vraiment à nous délivrer en tout cas notre victoire, jox ñu suñu victoire bi nga xam ne moom la ñu moom, te xamuñu nag fan lañ ko teg, ndaxte booba léegi Yéen a ngi gis juróomi centrale wala daje, ñeent ñoo fay daje, alors que juróomi centrale ñoom ñoo génn ci élection yooyu pour mën a représenter dignement en tout cas les travailleurs. Bi nga xamante ne aussi lu ñu naqari la mooy attitude bi nga xam ne moom la le président du Haut Conseil du dialogue social am. Que ñun tey sax dañu ne dañu fas yéene boycotté bépp comité wala instance boo xam ne dialogue social, en tout cas Haut Conseil ñoo ko tëral pour wax loolu. Di wax tamit ne pacte boobu ngeen di dégg, pacte boobu ñun engagé wu ñun, en tout cas ñun ñi nga xam ne FGTSB, parce que pacte boo xamante ne ñi ngi koy def, mais le passif social des syndicats sectoriels nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci centrale yi ñoo ko dooleel. Bu ñu nee centrale, parce que dafa am ay syndicats de base yu affiliés à ces centrales là, ñooñu mënuñu nekk ci ay jafe-jafe yu tar, jafe-jafe yooyu amagul ay solution, ña ca kaw dem di signer ay benn pacte de stabilité. Loolu ñun de suñu centrale engagé wuñu. État bi dafa taxaw fi mu taxaw wala boog dafa signer ak ay centrale syndicale benn pacte, ñoom la nar a engagé, mais la FGTSB bu ko laajee dina génn taxaw paralyser lu mel ni secteur de la santé, paralyser aussi d'autres secteurs yoo xamante ne ay waxtaan yu ñu defoon ak état ba xaatim ko ci ay këyit nga xam ne dañ ko war a jëfe, ndaxte nag état dafa war di fu mu toll muy quand même respecter ay engagement am. Donc bu ñu waxtaanee ba d'accord ci ay mbir ba signé ko, loolu dañ ko war a appliquer. En tout cas daal FGTSB ak syndicat yi nga xam ne ñoom la àndal yépp fas nañ yéene taxaw. Bu fekkente ne pacte boobu dañ ci bëgg a insister ne ñoom signé nañ ko, ñun dinañ ñu dégg te dinañ génn ci mbedd mi, te Sénégalais yëpp dinañ xam ne ànduñu ci pacte boobu tant que secteur yooyu nga xamante ne xaatimoon nañu ay protocole d'accord respecté wuñ ko.
Ñàkk ànd nag ci pacte stabilité sociale boobule, kuréelu liggéeykat yu bëri noonu la ñuy daal di wéyee, ndax laaj gi mooy daal seen jafe-jafe gannaaw signé pacte bile, ndax itamit nag saafara dina ca daal di am, ndax nag kuréel yu bëri ñu ngi woyaaleek seen i ay jafe-jafe, bokk ci sax wàllub jàng geek jàngale geek ak xar kanamu jàngalekat yi. Kaddu Papa Abdoulaye Camara la ñuy teewlu.
Contexte bi dafa laaj leen mooy ne ñu ngi taxaw ci nit ñi naan ndax danañ signer pacte de stabilité sociale bi wala duñ ko signer. Espoir biñ ci am mooy bëgg nañu ñu signer ko, bu dee au moins nguur gi na jël ay engagement yu mat sëkk yu nga xam ne dañuy xam ne bokkut ak li fi nekkul woon, parce que ñii fi nekk, ils n'ont pas le droit de faire moins que ñi fi jógee. Recrutement 2000 enseignants yi daf ñu fekk ñun ORS dañu dugg ci àll bi, dugg fépp ci biir. Bi ñu fa duggee, ñu gis ne am na ay écoles yu ñu tëj, am na ay multigrade, am na ay double flux. Yooyu système nag dafay gangrène li ñuy wax la qualité de l'éducation, ba pare dafay xañ yenn xale yi seen droit à l'éducation. Moo tax ñun ORS ñu taxawoon en toute responsabilité ne état bi jot na en urgence mu recruter ay enseignants. Ñoom ñu natt ko ne 2000 enseignants mën nañ ko recruter pour mbir mi xaw a dal, parce que du doy. Mais bi ñu ko defee, dañu ne woon lépp dana jaar transparence, dégager ay critères. Mais si écho yi ñu dégg mu jaaxal ñu loolu, te xaaruñu ko ci nguur gi nga xam ne nguuru jub jubal la ak jubanti, nguuru dëgg la, nguuru transparence la. Xaaruñu ci ñuy njuuj njaaj di jël ñenn ñu nga xam ne amuñu critères yi, bokkuñu sa, ñu leen ciy ñambaas, te buñ leen ci ñambaasee day yàq qualité éducation bi la ñuy def au rabais, rendre ko médiocre. Loolu mooy suñu inquiétude. Ñuy ñaan ministre bi mu ressaisir à plus de lucidité, plus de responsabilité pour taxaw li nga xam ne méngóo na ak la mu waxoon, mu jëfe ko ba du am benn contestation, parce que contestation boobu source de perturbation la scolaire.
Bëgg-bëgg liggéeykat yi nag doon lu ñu war a farataal ci lépp ak bépp fànn, rawatina nag lu jëm ci wàllub yokkuteeb salaire yi nga xam ne soxal na liggéeykat yu bëri, mais ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy liggéey ci mairie yi doon na lu leen soxal, ndax waxtu wu nekk moom la ñuy daal di ñaxtu. Xamle yu Abdou Lahat Mbacke Diagne la ñuy teewlu.
Parce que combat bu ngeen mën a depuis fort longtemps, Yàlla dafa def tey ji ñu commencé nekk am début de solution pour signer un protocole. Mais protocole bi aussi dafa am ay affaires yoo xam ne il y a des non-dits. Pourquoi il y a des non-dits? Nous faisons plus de 17 000, 16 000 agents. Ñu la waxee ni dañ on travaille avec 7000 agents, kon donc am na ñoo xam ne 9000 agents yoo xam ne kenn xam ko sur le net. Donte nag l'intérêt syndical aussi, def naa li mu primé mooy l'intérêt des travailleurs, parce que loolu mooy credo syndicalisme, c'est de défendre les intérêts légaux des travailleurs. Mais dafay baax aussi bu jógee waxtaan ak le patronat ba pare, ñu revenir ñu wax ñu au moins pour ñu mën a comprendre ce qu'il en est réellement. Parce que aussi dafay baax aussi ñi nga xam ne aussi dañu doon liggéey porte combat bi ko xeexee bi nga xam ne daaw la ñu retraité, ñooñu aussi qu'est-ce que lan la ñu compté ak ñoom, lan la ñu def ak ñoom. Yooyu c'est des inquiétudes yoo xam ni dañ koy mûrir, dañ koy waxtaan, di ko xalaat pour que vraiment bu ñu demee ba affaire bi soit effectif, parce que le 1er janvier, le 1er mai, ça soit effectif. Kon bu dee war a effectif rek, dafa fekk képp koo xam ne mooy agent municipal war cee mën a gis sa bopp, parce que quand on parle de génération des salaires, waxuñu kii ak kii ak kii, c'est parce que le panier de la ménagère moom metti woon. Président Macky Sall nga gis ni dafa metti, mu ne kon ah kon xaaral ma soutenir, soulager un peu les travailleurs pour yokk salaire yi.
Kon nag bu ñu ko defee war du am demi mesure, du yokkal kii di bàyyi kii. Loolu lañ amoon lu ci wax.
Aussi retraite, ñi dem retraite bees aussi.
Voilà, ñi dem retraite bees, comme ni ko waxee, ñi nga xam ni porté woon combat bi, di nga xeex, di nga xeex ba toll fii, ñu dem retraite même pas un an wala même pas 6 mois, ñooñu lan la ñu xalaat si ñoom par rapport? Parce que aussi ñoom aussi dañoo bokk ci processus. Am na certaines communes yoo xam on les a payés depuis 2024, ñooñu aussi ba léegi. Kon donc 2024 ñooñu fekk ñu nekk en activité dans les autres communes, ba processus dañu bokk. Ñun lan la état def ak ñoom? Léegi nag c'est des questions qu'on se pose par rapport à l'intersyndical patronat pour que aussi vraiment ñu dirigeant ak lu mu gën a gaaw balaa le 1er juin.
Maysa Babou économiste la, di jàngale yi tamit ca université Cheikh Anta Diop, muy daal di àddu nag ci lu jëm ci signature pacte stabilité sociale boobule ak nag mbir yi nga xamante ne bi moom la ñu ca daal di dëxëñ, bokk ci nag dakkal lépp loo xamante ne bi wàllub ñaxtu la ngir dalal réew mi, ba ci sax nag yenn ci feet yi nga xam ne day am at bu nekk ñu mën koo wàññi. Kaddu Maysa Babou la ñuy teewlu.
Lii de moom c'est une première, te xam naa ne acteurs yi pour nañ ko mën a rafetlu, ndax soo nekkee ci réew mu sous-développé, nga xam ne ñun fi mu ne lu ñu liggéey doyut, dañoo war a nekk ci rattrapage bu méttee métti. Loolu feet sax wartuñu bokkoon na ci pacte bi sax. Man foog naa ñu négocier wàññi feet yi, ndax bari na bari na lu mel ni tam xarit, vraiment ñu xëy na kenn du liggéey, loolu teguñ ko fenn. Noonu lañ ko amee ci ay fête des pères ak des mères ci aussi suñ mbokku chrétiens yi. Donc je crois qu'il fallait même négocier ça. Pour dire quoi? Pour wax ne am na vraiment 3 at yoo xam ne nii dañuy liggéey te duñu grève. Mais loolu macha Allah, su fekkente ne am na, da ngay xam ne li ñuy wax rentabilité ak productivité, maanaam liggéey bu xaw ma gaaw laa ko mën a wax productivité wala bu mucc ayib, mënoo koo def te amoo temps bu bari. Donte le contraire n'est pas vrai, ndax nit man nga am temps sax te doo kii, mais dafa am solo ci benn bis boo xam ne nii fi mu ne nii wala 2 fan yu école bi jàngut rek mën na yóbbu examen une semaine de plus wala 2 semaines de plus. Donc wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne lu ñu rafetlu la. Acteurs yi prise de conscience lañ def, maanaam dem nañ ba xam ne nguur dana toll foo xam ne nii soo ko sañaxalee xeex rek ngay mujjee ak moom, te xeex bi jigul kenn. Par conséquent jàpp naa ne daal signature bi wax dëgg Yàlla c'est une première, te lu am solo la, te day ubbi buntu ëllëg si biir syndicat yi xam ne aussi dem grève, dem grève, dem grève aussi xëy na mën na bañ a nekk solution, que toog ci table négocier. Wax dëgg Yàlla loolu aussi mën na ubbi ay bunt, ndax waxtaan ci la lépp xaj. Donc jàpp naa ne li rafet na, donte les causes des travailleurs nag kenn du ko foye. Gouvernement bi aussi lii ñu ko nangul, moom it na wëlbatiku nangul liggéeykat yi seeni revendication ba nga xam ne juyoo du ci am.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ca diwaan bu Koutal, Ndofane ba sa Paoskoto. Ñu daal di wëy ca beneen xibaar jëm ci liggéeykatub Sonaged yi nga xamante ne ñoo faytee ca diwaan bu Ngàcc Nawde ci setal diwaan ba. Bés bu set nag ñuy xëy suba di gontu yi tamit ak ngoon, maanaam mën nañoo jukki ci seenub liggéey ne dimanche rek la ñu dut xëy, waaye seenub liggéey boobulee nag am na ay jafe-jafe yoo xamante ne bii moo ca daal di nekk, te it bëgg nañ ca saafara. Kaalim ba daxa Jóob.
11 waxtu moo jot ba toftal ay simili bare bari ci naaj bu tàng jër nag nga leen di seen ñoom ñi leen nag ak seeni gilet. Kuréel gi la ñuy woowe Sonaged di liggéey liggéey bu am solo ci li nga xamante moo ñeel wàllum setal gox yi ak gox goxaat yi. Ñu ngi fii ci doon bu Ngàcc Nawde, seenub lim nag toll ci 18, am horaire de travail boo xamante ni nag mu ngi toll ci 6 waxtu jàpp 8 waxtu ci suba ba 13 waxtu. Babacar Mbaye moo mel nag moo jiite kuréel gi ni mel fii ci diwaan bi lee.
Environ de 18 agents. Bu ñu xëyee dañuy xëy nettoyer dëkk bi ba mu set, macha Allah. Jafe-jafe bi ñu am moom, dëkk bi moo naqaree defar. Chaque jour ñu ngi xëy, dimanche lañ dul xëy di nettoyer, macha Allah daal. Ngàcc par rapport ak na meloon bu njëkk, boo fi duggee moom par rapport vraiment gars yi moom ay jàpp. Am nañ dépotoir, mais benn kees la ñu am, kees polybenne, mais buñ mënoon a am yeneen dépôt dina baax, parce que des fois da ngay dem foo xam ne mbedd boo xam ne boo fa defee dépôt, population bi dañuy kaas, da ngay am coono, dañ naan la bu ko fi sotti. Mais buñ amee beneen kees polybenne ñu teg ko si entrée bi, yombal suñu liggéey daal.
Seeni jafe-jafe nag bari na lool, gën ca fës li nga xam moo di wàllum transport. Ngaye Jàllo nag kenn la si ñoom di dëggal li ni mel.
Mbedd moo dugg fii ci biir Ngàcc, mën nga compter 12 mbedd boo ci dugg mu nga weex tàll. Bu la neex mën ngaa jaar ci biir Ngàcc Nawde.
Te mu mel ni affaire bi liggéey bi yamul rek Ngàcc Nawde.
Déedéet, yemul rek Ngàcc Nawde moom. Yenn saa yi dañuy déplacé wu dem bale feneen ak feneen, parce que xam nga nag jumtuwaay bi mooy problème. Tey bu fekkoon dañoo amoon oto wala ñu amoon cag-cag comme nii, dañuy dem ay Duufaango, ndax dañ doon dem Daaru Salaam ak yooyu di ko bale, doon dem ba Ndofane, foofu lañ jotoon a yem ci bale. Waaye fekkoon dañoo am waruwaay cag-cag wala dara, dañ doon génn dugg si biir commune bi di nettoyer dëkk yu bëri. Waaye nag jumtuwaay bi moo matut, loolu moo tax ñu yem biir Ngàcc rek, Pël ga, Mboyeen, Séeréer.
Yenn saay nag nga leen di gis nag ñu def sax ay njaxas, lépp na bokk na ci ñàkkub jumtukaay, maanaam ay tenues yoo xamante ni war nañ ko mën a liggéey yi.
Amuñu tenue, amuñu ay matuwaay bale. Jigéen ñi fi ñu toog ci fay ko da ngay dem nga profité jënd sa bale. Moom lañ ci ñaan, moom tamit wax dëgg yàlla jàmbaar la ci def.
Kuréel gi nag di SONAGED nag, ginnaaw na liggéey yu am solo yoo xamante ni nag mu ngi koy def ci ville yi, waaye tamit mu si jàpp nag liggéey bi wàcc na nag ba ci gox ya goxaat yi. Ci seetlu bu yaatu boo xam ne def nañ ko nag ci yéen ci ay diwaan yi nga xamante ñu bokk ci commune bu Ngathie Naoudé yi, ñu gis nag xar kanamu gox yi nag moom soppeeku na lool.
Njiital liggéeykatu SONAGED yi ca Ngàcci di Babacar Mbaye nag mu ngi ñuy daal di xamal njàppal gi nga xamante ni bii mairie bu Ngàcci daf leen ko daan jàppale jëm ci ay jumtukaay, waaye léegi nag bëgg nañ njàppal googulee gën a mën a yokku, ndax nag soxla nañ ay yeneen i jumtukaay yoo xamante ne bii daañu ko mën a jëfandikoo ngir gën a mën a yokku set ba ca diwaan ba. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Waaw, SONAGED ak mairie bu Ngathie Naoudé lëkkaloo bi macha Allah, ndax ba ñuy doog a commencé si contrat bi, mairie bi accompagné nañu bu baax a baax, parce que ba ñuy doog a commencé amuñu woon jumtukaay, amuñu woon brouette, amuñu woon ay râteau, mais mairie bi ci lëkkaloo bi ñu lëkkaloo ak moom moo ñu joxoon ay brouette, joxoon ñu ay râteau avant matériel Sonaged di ñëw. Wax dëgg yàlla aussi nag jàppale bi des na, parce que des na trop, ndax mairie bi tey waroon na xool Sonaged ni ñuy liggéeyee, mu accompagner leen ci benn cak-cak boo xam ni day jël mbalit bi au lieu que ñu koy def ci dépôt yi di ko tuuri. Loolu des na, mais bu suñu sañoon ñoom it ñu gën cee xalaat, parce que Sonaged foo mun a dem ci àdduna moom mairie bi ñooy lëkkaloo ñu jàppale ñu si loolu. Franchement ñun wax dëgg yàlla am depuis ñu commencé Sonaged, ñu ngi commencé suñu contrat depuis 2021 jusqu'au présent, moom ñun mosuñoo am arrière de salaire. Chaque jour bu weer dee suñu salaire dañ koy jot. Tout simplement kay salaire yi lenn moo ñu si sonal, dagg bi métti na, agent yi dañ leen di dagg dagg yu métti ba dañuy ñëw di ko jooy ci man après mooy loolu. Des fois salaire yi manqué, des fois mooy loolu daal, mais arrière salaire moom vraiment ñun amaguñ ko, amaguñ problème mu arrière salaire. Salaire yi ñoom ñëpp ñoo tolloo. C'est que nag différence bi mooy xam nga Sonaged journalier lay fay, heure boo xëyee dañ lay pointé, boo xëyul dañ lay pointé. Agent bu si bañ a xëy tamit keneen ëppale la, daa fekk da ngaa absenté, mais bu ñëpp xëyandoo bu weer dee ñoom ñëpp ñoo yem salaire. Waaw, c'est apprécié pour nous liggéey Sonaged vraiment, même waa dëkk bi sax apprécié nañ ko, kontaan nañ ci torop. Xar kanam dëkk bi changé na, dëkk bi rafet na, macha Allah. Sonaged daal liñ bëgg daal ñu gën leen a dooleel. Aussi am nañ problème mu tenue, wax dëgg yàlla, parce que agent yi léegi jamono ji koo ci gis léegi ay sërëm lay xëyee wala beneen mbubu, te loolu xar kanam bu rafet du xar kanam bu rafet si société bi, ndax buñ nee société ñëpp ñoo war a xëy sol même tenue, ñu xam ne ñii ay agent Sonaged la. Waaw, suñu dimbalee si tenue ak ay dàll dina baax lool. Gars yi nag ba ñu ko dalee promettre yàgg na, mais mi ngi bëgg a yàgg lool.
Ñu woy dem ca Fuladu, capitale am ba di Kolda, ak ndaje ba nga xamante ne bi ñu ngi ko doon amal di waxtaan nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jottali kàddu yi ci diwaan yi, ak itamit nag tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy relais jëm nag ci nan la ñuy bindee di joxe nag sànke yi foofule ca diwaan bu Kolda ngir xeexit tamit nag jàngoro sibiru. Ousmane Dem moom moo nekk nag yor éducation ak wàllub formation ca nag district sanitaire bu Kolda la ñuy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Jamono ji ñoo ngi ñëw ci période boo xam ne dañoo war a xeex sibiru. Xeex sibiru bi nag tey ni ñuy wax dafa bëri branche, mais première branche bi nga xam ne moom moo ci gën mooy sànke yi nga xam ne moom lañ joxe. Sànke yi ñu war a joxe ci lañ nekk, moo tax ñu daje tey également ak communicateur traditionnel yi ak ay kilifa pour mun a waxtaan. Tey aussi ci la ñu commencé former ñi nga xam ne ni mooy relais yi ñu war a gàddu liggéey bi yëpp, parce que ñoo war a dugg ci kër yi, xool kër gu ne ñaata nit moo fay yeewoo ak ñaata lal ñoo fay yeewoo, pour que buñ ko bindee ñu mun a calculer ñaata moustiquaire lañ war a may kër googu, ndax loolu la nga xam ne ni moom mooy liggéey bi. Relais dinañ leen ci former 5 fan pour que ñu mokkal bu baax liggéey bi, ba buñ duggee ci kër gi duñu am benn jafe-jafe. Xeex sibiru bi tey boo gisee ñu di ko def, Kolda dafa bokk ci région yi nga xam ne ni ñoo gën a bëri maanaam sibiru jàngoro, te looloo tax souvent ñu war a jóg ànd xeex ko ba nga xam ne ni sibiru bi dellu ci ginnaaw. Recensement bi buñ koy def mooy kër par kër la relais yi war a dugg. Comme ni nga ko waxee, kër gu ñu fàtte rek borom kër gi war na delluwaat ci hôpital bi ko gën a jege, mu wax ne carrément dañoo fàtte bind sama kër, ñu bind ko. Relais bi également bu duggee ci kër gi am na lu ñu leen sant, mooy que fii ñun dañu am aada ak cosaan, na nga nuyoo, nga présenté, nga wax li la andi, ndax borom kër gi boo duggee du jaaxle, mu mun a xam yow lan moo la andi pour nga mun a def li nga xam ne nii mooy sa liggéey. Loolu bu ko weesoo mooy que buñ la bindee comme ni nga ko waxee ñu fàtte la, li la war mooy nga dellu foofu nga réclamé wu. Mais bésu distribution bi également am na kayit boo xam ne dañ la koy jox. Kayit bi am na benn tache bu noir bu ca nekk boobu, maanaam buñ ko jëlee, buñ ko bindee ba pare, soo ñëwee di jëli si moustiquaire bi, suñ tàllalee portable bi rek, portable bi day wax ne ah diw de diw la tudd, te diw moomu ñaata moustiquaire la war a am, ñu yëkkati ko jox la ko, comme ça kenn du jaawlante, même bu ñu niroo ay tur, waaye sa code bi yow sa code la rek, sa nombre de moustiquaire la machine bi wax ne yow kii Moom moo ko moom. Bu ko defee relais bi du ci def erreur, kenn du ci def erreur, nga mun a dem. Li ñu ñaan nag population bi des fois mooy que dinañ dem ba si yàgg, moustiquaire bi nga soxla woon xëy na amuloo ko, parce que man mun naa dem bugg 10 moustiquaire, yaa def ñu jox ma juróom-ñett, ma manqué le ñaar. Loolu aussi ñu ngi ñaan population bi ñu am compréhension, xam ne mbiru machine moo demee noonu.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Xibaaru bitim réew yi des koy doore nag fa nga xamante ni moo di ci réew bu Mali, wax ci kuréel gi nga xam ne moo di nag ONU, di Organisation des Nations Unies, nga xam ne jamono toll ñu ngi dénoncé yéen ci ay mbir yoo xam ne ñu ko nemmeeku foofu ci réew bu Mali nag. Ginnaaw nag yéen ci ay experts yoo xam ne leen jotal téye nag foofu ca Sababougou, ñu ngi ne 12 fan ci weeru avril bi ñu génn nag. Ginnaaw ci jot nañ nemmeeku nag armée malienne bi nga xamante ni nag ak yéen ci ay partenaires weg na yoo xam ne jotoon nañ teg loxo nag yéen ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci gox ba nga xam ne moo di ca Kaay, nekk ca sud ouest bu réew bu Mali. Lu toll nag 60 doomu aadama yoo xamante ni jot nañu ñàkk seen bakkan nag, jot nañu leen nemmeeku nag foofu dend lool ak fi nga xam moo di camp militaire bi nekk ca Kawala.
Xabaar yi bitim réew.
Wéyal ba tey ci xibaar bitim réew, soxna Mariama, dem fa nga xam ca réew bu Cameroun nag, wax ci ki nga xam mooy Elimane jawriñ jë moom la jotoon amal ab tukki nemmeeku fa nga xam ca bët gànnaaru réew bu Cameroun nag, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi wàcce li nga xam moo di élection présidentielle yi foofu ca réew bu Cameroun nag, ni ngi nii weer octobre bi ñu fas yéene dënmal. Lii nag moo ci jàpp ne dina xeex ci li nga xamante moo di wàllum démocratie nag ci réew mu mën a di réew bu Cameroun, waaye tamit natt baax a baax tolluwaay askan bi ci waajtaay élection yi nga xam ne ko wàcc dënmal. Mu doon nag enjeu présidentiel boo xamante ni nag mën na si jàpp ne dana xat lool, ra ci doon nag dana doon loo xamante ni nag lu mucc ayib la doon sax. Jot nañ gis nag benn taxaw yu am solo boo xamante ni nag kilifa yi nga xam ne ñu ŋànk farna boobu léegi jot nañ ko def, saytuwaat li nga xam ne moo di farna bi jëm ci wàllum élection yi, wante tamit jéem a dalal baax a baax xelu askan bi ngir kat ñu mën a xam ni daañu amal élection yoo xam ne mucc ayib la doon, te nag benn manifestation du ci am fii ak nag weeru octobre bi ñu fas yéene dëgmal, fas yéene tànn nag njiitu réew bu bees foofu ci réew bu Cameroun.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Tanzanie nag, wax ci nag inquiétude boo xamante ni nag, maanaam njàqare bu yaatu goo xamante ni nag jot nañu ko nemmeeku ginnaaw bi nga xam jot nañu gis nag agression bu métti boo xam ne jot nañu ko def benn prêtre boo xam mu ngi nekk foofu ci réew bu Tanzanie nag. Li nag jur na ab critique yu yaatu yaatu yoo xam ne jëmale nañ ko ci nga xam moo di gouvernement bi, maanaam régime bi nga xam moo nekk foofu ca Tanzanie. Ñu jàppale nag sàggante gu yaatu goo xamante ni jot nañ ko fa nemmeeku, wante nag jot nañ gis nag yenn ci appel yoo xam ne jot nañ ko def jëmale ci nga xam réforme électorale yi.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, xibaar bitim réew des koy jeexale nag ci Sahel. Ñu gis nag fi nga xamante ne nag diwaan boobu nag dañ fa faral nemmeeku baax a baax ñi nga xam ñoo di groupe islamiste yi nag, groupe jihadiste yi nag dañ fay faral di jëlee ay armement, maanaam ay ngàndaay yoo xamante ni nag jàpp nañu ni bokk na ci li faagagal askan bi nga xamante ni ñu nekk ci yenn ci réew Afrique yi lii. Ginnaaw nag yenn ci ay rapport yoo xamante ni ko fësal ni ngeen ni talaata bi ñu génn, 29 ci weeru avril bi ñu génn, ñu gis nag yenn ci ay armement yoo xamante ni nag groupe jihadiste yi dañ koy faral di jëfandikoo, moo xam ci réew bu Mali, réew bu Burkina Faso, ci réew bu Niger. Ci Sahel bi nag jàpp nañu ni fa la mbir mi ni soqeekoo, ba tax na nag def nañu ab taxaw seetlu bu yaatu yaatu ngir kat jéem a xool ne su mën a def ba dakkal mbir mi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama fileem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dore ak mondial beach soccer bi am jamono ji ca Seychelles. Démb nag Oman dafa daan Salvador 5-4 ginnaaw prolongation. Tahiti, Sénégal da ko daan 6-3. Sénégal qualifié na. Brésil dafa daan ñii di waa Italie 2-1. Espagne dafa daan Chili 4-2. Tey nag Biélorussie ma laale ak Guatemala, Paraguay di laale ak Mauritanie bi nga xam te ni éliminé nañ ko, Japon di laale ak Seychelles, Iran di laale ak Portugal bu 16h30 jotee. Ñu jógee ci waax yi dem ci terrain yi si Sénégal, Ligue Pro bi ci 22 bëccëg bekk ñaar, Ligue 1 bi, Dakar Sacré-Cœur Sonacos moo ko daan 2-0. Génération Foot dafa ñàkk ci kanamu HLM Dakar 3-1. Teungueth FC daan Wali daan 1-0. AS Pikine US Gorée ndam demul ndam dikkul. Jaraaf Jamono bu Fatick ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Casa Sports Oslo FA ndam demul ndam dikkul. AJEL bu Tëngéej Guédiawaye Football Club ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tey la ñu koy àggali bu 5 waxtu jotee, Linguère di laale ak ñi di waa Wakam ca stade municipal bu Kébémer. Ca Ligue 2 bi nag, 20eelu bëccëg beeg ñaar, Thiès FC daan CNEPS Excellence 3-2. AS Douane ñàkk ci kanamu Jàmbaar 2-0. Cambérène ñàkk ci kanamu Njàmbur 1-2. SMA FC daan AS Kaffrine 3-2. RS Yoff ak NGB ñaari tali Ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Bambey daan Étoile Lusitana 1 bal ci dara. Stade Mbour daan Duc 1 bal ci dara. AS Saloum ñàkk ci kanamu Amitié FC 2 bal ci dara. Bu dee national une bi nag, poule A bi, ASUC bu Ziguinchor ñàkk ci kanamu Madel bu Mbaaw 1 bal ci dara. Jamat FC daan Toglu bu Diass 2 bal ci dara. Guelwaar daan Gazelle bu Kédougou 1 bal ci dara. Damel bu Tivaouane daan Pépinière Sud 1 bal ci dara. US Rail ñàkk ci kanamu Don Bosco 1 bal ci dara. AS Kolda daan Demba Diop 3 bal ci 1. Tey ci ngoon, Kayor Foot mooy laale ak Coton Sport. Football ci jigéen ñi, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar, Kaolack FC ak AFA bu Grand Yoff dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. Bu dee national 2 bi, 17e journée bi, Tout Puissant Jamono, KFC moo ko daan 3 bal ci dara. Ñu daal di waxtaanee li nga xam te ne moom mooy handball, ñetteelu bëccëg bi ci jigéen ñi, Diso dafa daan US Rail 42-18. Olympique bu Diourbel dafa ñàkk ci kanamu Duc 21-33. Gaston Berger dafa daan Kaffrine 18-17. Ci góor ñi nag, Olympique bu Diourbel dafa ñàkk ci kanamu Duc 26-35. Gaston Berger dafa ñàkk ci kanamu Kaffrine 23-24. AS Jaraaf dafa ñàkk ci kanamu US Gorée 21-30. Basketball BOL, conférence Sahara bi, ci phase retour bi, Petro bu Angola dafa ñàkk ci kanamu Krel Star 69-71. Monastir daan AS Ville de Dakar 77-68. Football ci denuk Europe ak Ligue 1, 32e journée bi, Nantes Angers moo ko daan 1 bal ci dara. Lyon dafa ñàkk ci kanamu Lens 2 bal ci 1. Brest daan Montpellier 1 bal ci dara. Auxerre, Le Havre ko daan 2 bal ci 1. Ca Italie, Empoli dafa ñàkk ci kanamu Lazio bu Rome 1 bal ci dara. Monza, Atalanta Bergame moo ko daan 4 bal ci dara. AS Roma dafa daan Fiorentina 1 bal ci dara. Ca Angleterre, Brentford dafa lapp-lapp yu metti Man United 4 bal ci 3. Brighton, Newcastle, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. West Ham, Tottenham, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Chelsea daan Liverpool 3 bal ci 1. Ca Espagne, Real Madrid daan Celta Vigo 3 bal ci 2. Séville FC ak Leganés 2-2 la ñu def. Espanyol Barcelone dafa ñàkk ci kanamu Betis Séville 2 bal ci 1. Ca Allemagne, Augsbourg dafa ñàkk ci kanamu Holstein Kiel 1 bal ci 3. Fribourg ak Bayer Leverkusen, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Mainz, Hertha Francfort, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Lamb la ñu koy jeexale, ki nga xam te ne moom mooy Prince dafa daan démb ki nga xam te ni moom mooy Modou Anta. Combat baa nga amee woon ca Arena Nationale bu Dakar. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, kaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Ñaari doomu xaadama fa ñoo faatu, ñàkk seen bakkan ci ab accident ca diiwaanu Vélingara. Allah, Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba pare fa xam ñu bëri ñu ci am ay gaañu-gaañu. Accident ba nag, ab xoto minicar fa fàddante mbëkkante ak ab camion, muy accident bu métti ndeysaan. Enquête yéen a kaay ne département bu Vélingara nag, ba accident ba amee, benn centre de santé moo fa xam. Ba tax docteur Aminata Diop ma ngay artu kilifa yi gën leen a taxawu, donte accident ba moom hôpital Vélingara ba fajkat ya fañ caa xamal taxawaay bu mucc ayib. Vélingara nag ak mandat douane sorewuñ. Soo bàyyee ko mandat douane fa ngay dem Médina Gounass, sorewuñ. Foofa nag fa la ñuy xamal jamono ji daaka, maanaam dem ci xàll ba di jaamu Yàlla wéetal ko. Njiitu jëwri nag Ousmane Sonko fa dem ca daaka ja. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yor yor yéen a kaay na ko fa dem joxe kàddu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Fa faa wax tamit moom Ousmane Sonko ne nguurug Sénégal lépp lu ko waroon ci daaka gi fa koo def ci jàppale kilifa ya. Le Quotidien yéen a kaay na ko xalifa général bu daaka ba fa yëkkati moom it kàddu goo xam ne fay xoote ñëpp ànd nekk benn. Gërëm na tamit nguur gi si taxawaay bu rafet bi ñu xamal ci daaka gi, ñaanal leen Yàlla. Point actu yéen a kaay na ko voilà, njiit réew mi nag Diomaye Faye fa demoon réewum Gabon fekke ba ñuy tabbu seen njiit réew bu bees ba, waaye daal fañ ko fa doon tàccu moo doon star ba daal ci gàttal. Wal Fajiri yéen a kaay mel ni ku daan ko mbaa yëg na moom président Diomaye ne njiit réew bu Amérique Trump fa defati lu bon ci réewu Afrique yi. Xam nga ndimbal bi mu doon jox réewu Afrique yi jaaree ko ci USAID fañ koo dakkal. Léegi nag xam na beneen ndimbal boo xam ne mi ngi tolloon ci 555 milliards de dollars doon jaaree ca fàdd boobu, Trump dakkal na ko fi mu toll nii. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal na archevêque bu Dakar bu bees bi André Guèye fañ koo installé, maanaam fay tàmbali liggéeyam. Liggéey ba nga xam ne nag moom la opérateur yoonu murit doon xamal ca dëkk bu sell ba, muy tabax complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Liggéey ba noppi na ba jël nañ caabi ya jox ko xalifa général des mourides. Loolu baax na. Leneen lu baax te xattekat yi di ko amal léegi Sénégal mooy fexe ba ñu sàcc xalalu réew mi ñu delloo ko askan wi. L'Observateur ne fa xam juróomi bomb ci wàllu yoon Yoo xam ne ma nga ca loxoy pôle judiciaire financier. Yaw seetal. 114 milliards yu sukub SOGEPA. Milliards yooyu xamul benn firnde ci wàllu budget ya, amul dossier ubbi compte ka joxe ndigal ngir ñu viré ko, muy ordre de virement ya, amul sax signature jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi. Mais loolu fa garaaw. Ñu ne déetawaay, am na lu ëpp 141 milliards boo xam ne amul réserve ca trésor, ay dépôt rek la ci gaay yi xamaloon, ay dépôt à terme la. Ñu ne déetawaayati, wàllu emprunt international business IB Bank Togo ak IB Bank Burkina Faso ak reliquat wu 80 milliards ak lu topp yoo xam ne amul comptabilité ci livre trésor ya. L'Observateur na lii yëpp nag gars yi fañ koy leeral. La leer Libération ba mu wax ñu ko mooy ne Nestlé, mooy ñuy defar meewu Nestlé rek. Léegi Nestlé Suisse nag fi mu toll ni mi ngi ci mbaalu fisc bi de, 4956 milliards ci wàllu droit simple ak pénalité yi ni mel, moom la ko ëtt attukaay bu Sénégal di toppee. Man ma topp foofu dem ca Direct News yéen kaay, fekk fa ay dossier ci wàllu yoon, mbir yu garaaw yu amoon Sénégal lu yàgg. Waaye fa mel ni daal fi mu toll nii yoon fa ko bëgg a attewaat wala fa ñoo bëgg a leeral Sénégal yi lan moo xewoon ci ki nga xam ne la ñuy wax Omar Blondin Diop ak Mamadou Dia ak maître Babacar Seye, naka lañ faatoog, ku leen faataak, nañ leen tëjee kasoog, lépp daal fa ñoo bëgg léegi mu leer Sénégalais xam lan mooy dëgg ci seen histoire. Info yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne FRDS fañ doon xamal ñaxtu ca Genève bitim réew, lépp ngir ñaawlu jaay doole gi nguur gu bees gi nekkee, xañ nit ñi seen liberté, bëgg a faagagal ak tëj gémmiñ yenn journaliste yi. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba tax fa ñoo xoo waa àdduna bi yëpp ñu wax ak nguur ak Jomaay ak Sonko gii ñu dakkal liñ nekkee ak jaay doole la. Wal Fajir yéen a kaay ne parti bi ñuy wax APR te Macky Sall jiite woon ko, est-ce que xam ngeen ne fa xaw yoonu dee wet a parti ba presque tas na di ponkal ya fa ñuy démissionné, ña ngay bàyyi APR ci xanam gu bëri lool, ay millions yu bëri, 384 millions moom la nguur gu bees gi jël dimbalee ko fukki këru taskatu xibaar ak ñaar yoo xam ne presse privée la. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Fa xam programme boo xam ne pour jàppale këru taskatu xibaar yi la, ci leen financé yenn ci ay rajo, télé ak yi ni mel. Waa ADPME ñoo leen financé. Waa CDEPS yi ne hé faa bëgg mu leer, këru taskatu xibaar yooyu jotaguñ benn dërëm feek 25% ya dajale wuñ ko. Ña ngi ko leeralee ca Vox Populi. Sud Quotidien ne ko waaye li am solo rek mooy këru taskatu xibaar yooyu financé nañ leen. Xam na nag këru taskatu xibaar boo xam ne waxuma sax financé leen, waaye fañ leen a war a xaayee dootuñ génnati Sénégal di joxe ay xibaar, ndax këru taskatu xibaar boobu duñu wax dëgg, fa ñuy manipuler di joxe xibaar yoo xam ne fay tax dal ak jàmm gi am ci réewu Afrique yi dootul amati. Yoreer yéen a kaay ne këru taskatu xibaar googu moom la ñuy wax Jeune Afrique. Yaw seetal. Fa ñoo jàpp na Jeune Afrique danger la ci dalu réewu Afrique yi, ndax ku leen fekk ñu joxe ay xibaar naan jihadiste yi fi mu toll nii fa ñuy menacer réewum Sénégal. Xam nga ne loolu dëgg lay dëgg nag, ndax fa leer naññi mooy ne Kaliphone Sall bi nekk ci réseaux sociaux yi te nekk France faa ko jàqal de, fa xam problème de, ndax sénégalais yi nekk bitim réew, diaspora bi, fa ñoo xamal li ñuy wax pétition lépp ngir réewum France jàpp ko delloosi ko Sénégal gi ñu xàtte ko, ndax fay këttal ay kilifa, saaga, fay def ay doomu aadama tamit jëf ju ñaaw ci TikTok beeg ñoom seen. L'évidence yéen a kaay moo ñu ko xamal na pétition ba nag presque yegg na 20 000 personnes ñoo xam ne signé nañ ko. Cheikh Yérim Seck tamit joxoñ nañ ko ca baaraamu tuuma, ñaawlu doxalinam. Naka noona Mati Trois Pommes ak Nabou Dash moom it fañ ko ca joxoñ baaraamu tuuma ba ca Adamo sax. Tàggat yaram. Edouard Mendy fa gagné Ligue des champions Asie ak clubam ba pare nag moom lañ tànn mu nekk góol bi gën a taq bi gën a aay. Record yéen kaay moo ñu ko xamal. Ba tey yéen kaay bi fa caa yokk na gayndee Sénégal yi ci football yi ci pegg géej gi bit si sa kër buñ ci waxu Sénégal dana fa rey équipe de. Hée Sénégal daal fa jàpp Tahiti, fa koo tay ca suuf sa de, fa koo mbuqi ba mu tàlli ñeret, 6 bal ci 3 tut mu ray ko tic tak carax-carax bii ya mel ni taw. Ba tax na léegi qualifié nañ quart de finale, donte suba fa ñuy bal ak Chili. Loolu baax na. Li baaxut nag ci journaliste bi ñuy wax René Capain Bassène mooy ginnaaw buñ ko tegee daan, atte ko, tëj ko kaso giir ak dundam, fa commencé woon grève de la faim, ñàkk lekk ñàkk naan. Xam nga waxoon naa leen ko fi. Léegi nag fa dem ba tollu ci diggante dund ak dee, ba tax fañ koo rawale pavillon spécial. Libération moo ñu ko xamal ak Le Quotidien. Les si ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal na fa xam benn waay fa yore woon benn cornetu yàmbaa. Léegi police bi jàpp ko, bëgg a làmb poosam ya ngir génnee yàmbaa ja. Xam nga nu waaj a defam? Fa xàmp matt loxo police ba, fa ko yëy ba mokk aay, ba pare fitnaal ko, méttital ko. Les si ko yéen a kaay ne ginnaaw buñ ko tegee loxo nag atte nañ ko, moom waaja tëj nañ ko 3 weeru kaso yoo xam ne fu koy tëdd. Waaja Ablaye Camara la tudd. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne fa ñoo seetlu léegi fa bëri ñoo xam ne fa ñuy def ay tontine, te ay nit ñu siiw nag ñoo koy organiser ci internet beeg wàllu solidarité, su weer dee am ku teggi. Waaye liñ ci seetlu daal mooy yooyu ñaareel ci ak naxaate lay mujj. Ñiy oote solidarité nañ dimbale diw, joxe ay numéro, yónnee fa xaalis, fa ñu mujj lekk xaalis ba. Ñi nga xam ne fa ñuy def ay tontine tamit ne nañ dajale, su weer dee am ku teggi, ñaareel fa ñu mujj lekk xaalis ba, te coow rek ci lay mujj.
Waa ma ne.
Gis ngeen wàllu natt yi jigéen ñi di def ay ñetti caabi xawma fukki caabi ak natt yi ñuy def ci internet bi, daraa ca wóorut, ya ca gën a bëri ay tappalekat, fa ñu mujj lekk sa xaalis rek. Li ma ci xam daal, ku xeboo na nga nattal sa bopp, dencal sa bopp, koy dimbale tamit te yàlla tax, bu mu jaar ci kenn, yóbbul ko sa bopp.
Mbokk yi, li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90 yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Morlo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell.
Bii di Medina Baye, ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñenn na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Gannaaw yëgle yéebaane seen assemblée tom bu bés bi dina ñëw, ñu fas yéene waxtaane lu jëm nag ci signature du pacte stabilité sociale bi ci biir réew mi. Daañ ca dikk ci kanam tuuti lay doon. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.